Lu jëm ci manifestation bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi bëgg na ko amal tey jii ci àllarba gi, ñii di préfet yi nag nee na leen du fi amee. Laas moo ñu xamle lu ni mel. Ñoom préfet yi dañoo daal di mbooloo taxaw ngir jàmmaarloog ak Yewwi Askan Wi, ndax ñoom ñëpp daanaka li préfet bu Ndakaaru wax rek lañ daal di wax. Tamba, Kaolack, Bambey, Kolda, Tivaouane, Mbour, Ziguinchor, Thiès, Dagana, Kébémer, ñoom ñëpp dañoo jàpp ni manifestation bi nag dañuy ragal mu daal di am ay samba boy yu si ñëw daal di si bokk. Lu ci mënti am, Ahmed Aïdara moom dal na bu baax ci njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram. Sud Quotidien ci manifestation bu waa Yewwi boobu sax la daal di àddu, moom mu gis ni ku moytuwul àllarba gu metti moo nar a am tey jile ci réew mi, su dee nag waa Yewwi delluñu ginnaaw ci seen woote bile. Sonko mbaadu kàddu ya mu waxoon da cee dellu ginnaaw. 24 heures moo daal di bind lu ni mel, ndax moom njiitu Pastef démb ci guddi dafa daal di bind ci page Facebook am di sàkku ci farandoom yi nga xamante ni dañoo ñëwoon buntu këram ngir fanaan fa, muy dalal seen xel, wax leen ñu daal di ñibbi seen kër. Mu leen di wax ni maa ngi rafetlu bu baax jëf ji ngeen di def, waaye dalal leen xel, dara du fi am. Moom njiitu Pastef sax moo nekk ci xët mu njëkk Alerte Quotidien. Journal bi àdd ci seen manifestation bi ñu bëgg a amal tey jilee. Mu mel ni moom Sonko ak ay ñoñam dañoo bëgg a yóbbu xeex bi feneen. Lu ci mënti am nag, tey la leen askan wi di déglu, ndax dinañ janoog ñii di taskatu xibaar yi. Ñoom préfet yi nga xamante ni ñoom ñoo tere manifestation bu Yewwi Askan Wi, Direct News gis ni saa su ne nag même way wi rek la ñuy wax, maanaam trouble à l'ordre public. Bés bi dafa gis ni dafa mel ni jàmm ji mooy waaj a dellu si. Moom journal bi di wax ni ñoom waa Yewwi nee nañ dinañ janoog taskatu xibaar yi tey jile bu 11h jotee. Guy Marius Sagna bàyyi nañ ko mu daal di ñibbi këram. Ñi ñuy wooyee force spéciale ñoom am nañu deuxième retour de parquet. Mor Talla Tine di préfet bu Ndakaaru moom dafay ragal ay way sàmba booy daal di ñëw rax ñoom waa Yewwi ci seen manifestation boobu, war a dem song ay bërëb yu mag ci Ndakaaru. Looloo tax nag mu daal di gàntal seen manifestation bile. Juróom-ñaari juge du Conseil constitutionnel ñoom recours ba Mamadou Lamine Diallo dugaloon ngir ñu daal di criminaliser loi bu jëm ci wàllum borom ñaari tur yi, ñoom dañ ko daal di neenal. Les Échos moo ñuy xamle lu ni mel. L'Observateur addu ci mbiru Samba Boy yi nga xamante ni ñoom la ñu waxoon ñoo bëggoon salfaañe réew mi, di def yëfu bandeg yëfum terrorisme. Huit mandats d'arrêt nag ngàll nañ ko ci ndodd ñi nga xamante ni ñoom la ñu wax seen loxo dafa laale ci mbir mi. Moom journal Groupe Futurs Médias bi ñëw ci réquisitoire bi nga xamante ni procureur bi def na, waaye itam tur ñi nga xamante ni seen loxo dafa laale ci mbir mi. Moom journal bi ñëw ci kàddu yu ñàkk teggin ak saaga yi nga xamante ni ñu ngi koy def jëmale ko ci kërum diine yi. Mu mel ni ku si jugul nag mbir mi dina daal di doy waax. Libération moom ci ab jéye gu am fële ca Lac Rose la daal di àddu. Ay groupe élève nag ñoom ñoo demoon foofu di sangu, juróom ci ñoom daal di siy lab ba ñàkk seen bakkan. Ñoom ñi nga xamante ni ay candidat BFEM lañu, dañoo demoon ca plage boobu ngir daal di féexlu gannaaw ba ñu paree lii di l'examen yi. Ba tax na ñoom ñi nga xamante ni ñoo si ñàkk seen bakkan ñu ngi réer diggante plage bu Lac Rose ak bu Tivaouane Peulh. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo si àndoon jamono jile dañoo daal di réer mër, kenn gisu leen. Enquête dafa leen ab gëstu bu yaa ci doomu Sénégal yi nga xamante ni dañuy dem bitim réew. Suñu mi nag daal di sëngeem. Benn photo sax soxna su jigéen moo nekk ci xët mu njëkk journal bi, mu mel ni ku daal di jaaxle. Am ku yëkkati sax kàddu di wuyoo ci turu Mariama Ba, nee na ñun ñi nga xamante ni ñooy dem bitim réew, suñu ñëwee nag kenn duñu faale, dañuy bàyyi ñu daal di nekk kese ñun noonu. Kumba Saw moom ne lu toll ci 11 weeru salaire am la daal di bàyyi ngir ñibbi si réewam. Transfert Sadio Mané ca Bayern di wéy di desum xambin. Record di ñu wax ni transfert boobu dafa commencé jur ay kàddu yu ñagas diggante Premier League bu Angleterre ak Bundesliga bu Allemagne. Beneen doomu Sénégal di Alfred Gomis nekk ab gardien de but, moom bu moytul dina jóge ci club boobu mu nekk di Rennes. Stade moo ñu xamle lu ni mel. Ña nga xamante ni ñooy jiite club bi nag nee nañu wax nañu lu leer doomu Sénégal bile, ndax ñoom dañoo bëgg a recruter beneen gardien. Balla Gaye 2 di doomu Double Less gi moom nag war na jug ci boppam. Sunu làmb di wax ni ñetti défaite la daal di am ci juróomu combat yi nga xamante ni moom la mujjee amal. Ba tax na digganteem ak kii di Gris Bordeaux ndam rek moo ko war.